Bu ñu may porter plainte parce que na Farba yónniwu ko, dinaa ko porter plainte parce que état ko yónniwu ma.
Ok, vous avez même s'appelle.
On a même problème, on a le même s'appelle, mais on a le même délit.
Téléphone Farba ya nga xamante ni bii faram fàcce nga ko ba gars yi nag fi mu toll nii yenu nañ ab plainte jëme la ko. Noo jàngatee kii, ndax da ngaa xaabaabal wala yow li nga doon wax da nga ci am lu la wér?
Xam naa ne dafa am koo xam ne benn xale bu jigéen bu tudd Fanta, bu tubaabee lool rek.
Waaw. Bu tudd Fanta.
Fanta. Di dox ba dajeeg beneen xale bu jigéen, dégg ñu naan ko Fanta.
Waaw.
Mu ne ko: "Dew laay, noo tudd?" Mu ne Fanta. Mu ne: "Laay, on a même s'appelle."
On a même s'appelle.
Waaw, mooy ñoo bokk tur.
Ma jigéen la xam na.
On a même s'appelle.
Waaw.
Waaye fi mu ne nii may wax ak yow, maag waajooju doon wax.
Waaw. Waaw.
Tappalekat boobu.
Ah. Yaa ngi yokk xar mi.
On a même délit.
Yéen a yem délit.
Waaw, on a même délit. Tama tane ko ndax man maa fi ne dama boo jógee fii damay dem buntu cyber taxaw fa.
Waaw.
Bu duggee pelante midi, midi 5 ma pelante ko.
Moom it.
Waaw.
Al tax?
Man kat dama ne ñi doon def journée sans presse, Farba leen yónnee woon.
Waaw.
Tudduma ko sax de.
Waaw.
Tudduma groupe am, tudduma mouvement am, tudduma daraam. Moom mu ñëw ne ma état bee la yónni. Waaw, Farba la yónni, mu may pelante. Man boo ne ma état bee ma yónni, ma pelante ko. Ba pare damaa saaga, ba pare tudd sama tur te man tudduma ko. Man tudduma turam.
Tuddoo turam.
Tudduma mouvement am, tudduma daraam. Dama ne rek ñi doon def journée sans presse, Farba leen yónni. Moom mu ñëw tudd sama tur, saaga ma, traité ma lu ko neex. Ba pare ne ma état bee la yónni. Bu ñu may porter plainte parce que na Farba yónniwu ko, dinaa ko porter plainte parce que état ko yónniwu ma.
Ok, vous avez même s'appelle.
On a même problème, on a le même s'appelle, mais on a le même délit.
Yéen a yem délit.
Waaw, léegi nag ñu doog a ñëw nag ci tappale yi mu nekkee.
Ah, yan tappale?
Waaw. Saa Njoogu, xam nga ñoom dafa am loo xamante ne Sénégal il faut ñu man moo gën a tax tey ma bëgg cee taxaw nii.
Muy laan?
Parce que Sénégal dafa am lu yomb.
Muy laan?
Mooy dafa am ñuy politique, am ay journaliste, am ay journaliste yoo xam ne dañuy politique.
Dañuy politique.
Waaw. Ñu ngi ci mouvement yi, ñu ngi ci réunion yi, ñu ngi ci complot yi, ñu ngi jël xaalisu politiciens yi, ñu ngi jàpp meeting yi, ñu ngi def lépp.
Waaw.
Di fexeel ay nit, di def lépp. Waaye bis boo dañoo yaakaar ne nit ñi dañ leen a ragal. Ba bis boo waxee ne yow da ngay politique, ñu dal sa kaw, yuuxu la, di la attaqué.
Waaw.
Te bañ nekkee Sénégal ak léegi ci politique lañ nekk.
Ci politique lañ.
Te dinaa ko leeral ba mu leer.
Aywa.
Gis nga Sa Ndiogou, jaaykatub essence.
Waaw.
Suñ ne taxi yi dañuy grève, da oto yëpp dañuy grève. Mu dem di ko organiser.
Waaw.
Am na lum na lu ko ca nekkal te waxu ko.
Waaw.
Kuy jaay essence, oto yi dañuy grève. Ah, yow contrôle grève bi nga ne da nga koy yaa koy organiser.
Yaay organiser.
Am na lu nekk ca suuf. Taximaan yi, bu client yëpp ne woon bàyyi nañ dugg taxi, dañuy grève taxi yi.
Waaw.
Ab taximaan ñëw di ko organiser pour client yi mën a grève. Taximaan ba am na lu mu ngànk lu mu waxut.
Waaw.
Ah.
Dëgg la.
Jaaykati ceeb yi, buñ xëyoon ñu ne sénégalais yi grève nan, dañuy bàyyi ceeb, wala boulangerie yi ñu ne sénégalais yëpp bàyyi nan mburu, dañuy grève 3 fan.
Ñi nga ci fonde.
Dañuy jëndi fonde, ab boulangerie yi ne ca bopp ba di organiser grève bi ngir ñu grève.
Waaw.
Am na lu mu ngànk lu mu waxut.
Am na, waaw, am na lu mu.
Kii doon wax muy Mamadi Ibra Mamadi Kane. Lamb sunu lamb la moomoon. Ak stade.
Waaw.
Sunu lamb tëj na, stade tëj na. Xam nga lu muy liggéeyee? Imprimerie.
Imprimerie.
Waaw. Ab imprimerie bu journal yi génnut doo joxe dépasse.
Waaw.
Waaw, boroomub imprimerie bu ñu nee journal yi dañuy boycotté tey duñ génn, mu koy organiser. Na wax lu mu ngànk. Mook boulangerie buy organiser sénégalais yi pour ñu gedd mburu mi dong lay nuróol.
Mburu mee ñoo yem.
Kon moom day tappale.
Ah.
Benn du groupe, du chef de presse, parce que amut benn groupe de presse tey. Du YouTube, du TikTok, du journal buy génn, du dara luy informer sénégalais yi loo xam ne moo ko moom. Moom imprimerie la am, na ca yem.
Amu ko. Imprimerie.
Waaw.
Yaakaar yaa ngi bëgg a tas. Bu ngeen demee ba def ngandi conférence de presse uniquement pour wax ay waxu téléphone, est-ce que moment bii la, est-ce que jar na ko? Est-ce que du da ngeen ñuy lëndëmal? Ñun li ñuy demander te ñu bëggoon ko mooy ngeen wax ñu xaalis bi ñu nii Farba Ngom moom la am ci ay bien, alal ji fan la ko jëlee, li mu ci moomul nan ngeen ko jëlee, est-ce que delloo nañu ko ci moomeelu askan wi? Foofu lañ doon leen doon xaar. Waaye ki mu àndandooloon ci même dossier bi, libéré nañu ko mu génn, ñu retenir Farba Ngom ci kaso bi. Ñu foogoon ni laneen la lu ñuy eggale ci wàllu enquête, et vous nous parlez de téléphone. Téléphone, est-ce que loolu jar na conférence de presse? Farba Ngom dugalul ci kaso bi téléphone.
Ndax mënoo nekk ci kaso di dugal téléphone ci kaso. Booy dugg ci kaso dañu lay fouiller. Ndeysaan, ku dugg kaso ba génn mus na ma nettali nan ngay mel booy dugg ci kaso bi. Dañu lay fouiller bu simmi la pour xool ba xam duggaale wu ci biir loo xam ni mun nga rey sa bopp wala yu mel noonu. Farba Ngom bu duggee ci, bu dugalee, bu amee téléphone ci kaso bi, dañu ko ko dugalal. Kan moo ko ko dugalal? Dafa laaj enquête. Ñaari téléphone yoo xam ni du téléphone njogaan, ay smartphone la yuy mën a envoyer ay vidéo ak ay documents. Smartphone la. Nan la Farba Ngom mën a jote ñaari smartphone yu am doole ci biir kaso bi, ànd ak seen connexion internet, di woote téléphone, di utiliser ay WhatsApp ci biir kaso bi? Mais kon Farba Ngom dafa am privilège bu doy waar ci biir kaso bi. Comme ni ko Tahirou Sarr waxe bi mu génnee, effectivement ci kanamu ay soppeem dañu leen damaa demoon vacances. Maanaam kon kaso bu ànd ak privilège la ñu nekkoon ñoom. Waaw, doo leen wax kan moo dugalal Farba Ngom téléphone bi ci kaso bi, ndax moom dugalul ko fa boppam. Ñaata temps la téléphone bi nekk ak Farba Ngom ci kaso bi? Mais loolu du information, te loolu du moo ñu intéressé, parce que loolu seen potum biir la. Yéen lijjanti leen ci seen biir nan la Farba Ngom def ba jot téléphone ci biir kaso bi di yónnee ay message. Et beneen bi ci des nag, wax dëgg Yàlla, du leen yéen honoré. Ay image yoo xamante ni bii jékkul ci nit yor ko ci téléphone am, yoon daf ko aaye ci téléphone am. Téléphone portable privé la tudd, PP la tudd, portable privé la tudd. Loolu mook nit ku am film ci ordinateur am ñooyam. Ay vidéo yoo xam ne jékkul ci nit gis ko, waaye waxuma la vidéo, yaram ci boppam jëmm am na def-def yu mu bëggul sax nit gis ko. Kon foofu la ñu mujj ak ñun. Li ñu topp Farba Ngom lépp ci àdduna, li ñu ko tuumaal ci alal, moom li mu avoué nangu ni sàcc naa, li mu avoué ni am na ko ci ay bien, am na ko ci alal, li feeñ ci enquête bi ba ñu teg ko loxo, mujj wuñu lu naan dañu gis ay muy yónnee ay document, muy yónnee ay audio, muy yónnee information, mu yor ay vidéo yu jekkul ci bët. Non, du loolu lañ doon xaar, du loolu lañ doon xaar. Gis nga, bu leen émotion yóbbaale, nañu leen waxante dëgg. Nit ki boo ko bëggee, zaliman aw mazluman, da nga koy dimbali bu tooñee ak bu ñu ko tooñee. Bu ñu ko tooñee da nga koy sotle, bu tooñee da nga koy xamal ni yaa tooñ, parce que mun na am xamul ni moo tooñ. Zaliman aw mazluman, Sénégal yi mënuñu toog xaar Farba Ngom taxaw ni man sàcc naa publiquement, ñu teg ko loxo, ñu yaakaar ni bu mu joxee caution dañuy jël caution yi wax waa Sénégal ni leen lii la ñu dajale, jëlee ko ci caution yi nga xam ni yi jël alalu askan wi te teguñu ko ci yoon, nii la ñu jëfandikoo xaalis boobu. Mais ba léegi Sénégal yi amuñu information lu dul ngeen ñuy wax lu yoon nangam nangam dafa aaye jëfandikoo téléphone ci biir kaso bi. Mais bien sûr, ku nekk ci kaso waroo jëfandikoo téléphone. Mais kan moo dugalal Farba Ngom téléphone bi ci kaso bi? Ñan la doon jokkalanteel? Lan la doon planifier ci biir kaso bi? Lan? Mais quant à biir téléphone am nag, bu ñu fouillé téléphone am, lu ñu fa fekk, c'est sa vie privée, téléphone am la. Waaw, kan mooy dox? Amoo benn problème ak yoon, benn policier arrêté la wala benn gendarme ni la ma xool sa téléphone ba xam am na film pornographie wala déet. Kenn kenn la ñu dul dogale ci mbedd ni la ma xool sa téléphone ba xam am na image yu ñaaw wala déet. Man du fii laa doon xaar nguur gi, du fii laa leen doon xaar ci dossier Farba Ngom. Te Sénégalais yu bëri daañu dund comme man li ma dund ci wàllu déception. Ñun alal ji ñu jël la ñu wax, jikkoy nit ñi suñu yoon nekku ci, seeni def-defi privé ñoom la concerné, seeni lijjanteeg seeni dóor ñoom la concerné, seeni document, seeni information, seeni audio ñoom la concerné. Mais audio bi, document bi, film bi ci téléphone bi mu nekk smartphone, kan moo ko dugalal Farba Ngom ci kaso bi pendant une durée boo xam ne xamuñu ko sax, mu ngi utiliser téléphone am?
Il était à l'aise, y a aucun problème. Mais kan la? Ana vigilance bi war a am ci administration pénitentiaire? Ban ci ay avocat am la doon jëflanteel ba tax ñu war a interpeller baron bi? Yooyu yëpp bu leen neexee ngeen def ko dossier, mais ñun li ñuy laaj mooy ana xaalis bi. Ñun li ñuy laaj mooy ana li ñu doon toppee Farba Ngom. Farba Ngom toppee wuñu ko woon da ngaa yor téléphone, toppee wuñu ko woon sa téléphone da nga ci envoyé ay documents, toppee wuñu ko woon sa téléphone bii dafa am ay film pornographie wala yeneen film, toppee wuñu leen loolu. Bu leen tas suñu yaakaar, bu leen tas suñu yaakaar. Lii la ñu doon wax naan li ñu topp Karim Wade, topp ñoom Omar Sarr, Abdoulaye Baldé, dignitaire PDS yi yépp mujjul fenn, dajalewu leen dara ci xaalis. Ba mujj gi ñoom ñi ñu doon tuumal ak di leen topp ñu nekk ci biir gouvernement bi di gouverner ak Macky Sall. Mbaa du foofu la ñu nar a mujjee ak yéen? Mbaa du foofu la ñu nar a